Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, tey ñaan ci yéen jàmm. Tey nag ñu ngi fii ci Bambilor, seet si fi nag sunu mbokku jullit muy Xarjata Ba. Yàlla def nag mu feebar, tëraay bi nag xaw naa yàgg boobu léegi nag gisul kenn ku ko jàppale. Tey moom lañ seet si, war a waxtaan ak moom, xalaat ko nan la ko feebar bi dikkee ak nan la bëgg, ndax bëgg na nit ñi jàppale ko. Xarjata, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Lan moo lay metti?
Man de, depuis commencement bi yëpp sama tànk yi moo njëkkoon a metti. Ma jàpp ne sibiru la, ndekete yow du sibiru. Ma dem ci Fan Mbeng, Fan Mbeng bindal ma ay fatiguement, ma naan ko muy yokk, may naan muy yokk, may sooxaaleeg moom. Tombeek ñu ngi fi am ay jàng, loolu may sooxaaleeg moom. Léegi nag ñu jóge waat foofu, ma daanuwaat, sama nopp yëpp ak sama bopp bi yëpp am ay picc. Léegi nag ma delluwaat foofu, bindal ma bétadine ak ay yeneen comprimé, tanewul. Ñu yóbbu ma clinique Karim, ñu yóbbu clinique Karim. Karim tamit nettoyé sama nopp yëpp, nettoyé yëpp, sampal ma ñaari butéel, ñeenti butéel yu, ñetti butéel yu ndaw ak benn bu mag. Loolu yëpp ma xaw a tane tuuti. Léegi nag affaire bi delluwaat, ñu yóbbu ma Kër Suur. Kër Suur tamit ma xaw a tane. Keroog laa fa dem. Bi ma tane ba léegi nag damay lekk rek, am naa butéel yi la, damay lekk rek. Léegi nag bi ma fa jógee, ma dem Kër Suur, ma xaw fa am tan. Ma lii ngeen gis sama kanam nii, ma xaw fa am tan. Léegi nag ñu joxaan ma rendez-vous, ma naan garab yi yëpp, ñu ne bu jeexee naa ñëw. Ma naan garab yëpp, ñu joxaan ma rendez-vous. Biñ ma joxee rendez-vous, léegi nag bi may dem dama xiif, ndaxte duma lekk. Maam Njaay moo may may li ma lekk, walla waa koñ bi, walla gën ki yoon ma ko. Duma lekk, di lekkuma. Ma dem. Bi ma demee léegi fa la ma affaire bi attaqué waat, fa la ma affaire bi attaqué waat. Léegi nag bi ma attaqué, ñu demaat Youssou Mbargane démb. Waa koñ bi sax ñoo ma dimbali, ami mii moo ma dimbali, ñoom ñëpp ñoo dajale, ñu delloo ma kër, ñu delloo ma Youssou Mbargane démb. Bi ma demee Youssou Mbargane démb, docteur bi xool na ma, xool na ma, nee na ma ordonnance yaa ngi ci biir. Docteur bi nee na ma dermatologue moo koy faj, te man awma doole, awma doole. Sama yaay ji amul doole, sama yaay ji amul doole, daw na ci ba sonn, lu ma amoon yëpp def na ko ci man, wallaay.
Feebar bi depuis kañ la la tëral?
Feebar bi yàgg na de, est-ce que matul 3 weer? Dama doon sooxaale ak moom rek, dama doon liggéey. Léegi nag liggéey bi ma doon liggéey, naaj bu tàng laay dem ak kii nu mu tuddati, ak heure timis laa doon dem. Amoon naa jëkkër, sama jëkkër dañoo divorcé, ma abandonné ma ak xale yi, wallaay.
Mais boobu léegi sa borom kër bi ngeen Yàlla defee ngeen tàggu, boobu léegi jéemul dara sa feebar?
Yóbbu woon naa fa xale yi, jéem na ci xale yi ba sonn, xale yi dëgër bopp. Wallaay, jéem na ci xale yi ba sonn, xale yi dëgër bopp.
Yow mi nga xam ne yéen a seqoon sëy bi nag, mi ngi lay jàppale?
Jàppale wu ma de, jàppale wu ma.
Lu tax, da ko amul wala?
Dama xamul.
Est-ce que yëg na sa feebar?
Yëgu ko.
Mais comme Yàlla defoon na yéen ñaar ngeen bokkoon benn buum di sëy, boo tëwetee est-ce que doo ko wax ba xam lu mu ci mën a ci ndimbal?
Ñooñu, est-ce que bu ma leen woowee dinañ ma jël?
Lu tax?
Dama xuloo ñoom ndax xale yi, wallaay.
Mais nit ki lu ngeen jote, lu ngeen mën a xuloo, bu Yàlla defee ngeen seqoon buum di sëy ba Yàlla def nga tëdd nii, est-ce que dana war a mën a jàpp dara woo ko? Est-ce que solution doom aussi woo ko ba xam?
Dama ko bloqué, Ñoom ñëpp dama leen a bloqué. Awma jëkkër nag, maa ngi nii, ndimbal rek laay ñaan, ndimbal rek laay ñaan, ku may dimbali rek te Yàlla tax, moom rek laay ñaan.
Mais booba léegi am ndax am na kenn ku la dimbali, koo xam ne ku Yàlla dénk dara la mën laa dimbali wala amul?
Xadi mi moom may 1000, Maam Njaay moom may 1000, Ami Libee mi moo ma yóbbul, moo ma dimbali, moo ma dimbali, moo ma may 2000. Ñoom ñëpp ñoo dajale ba mu mot 15 000, ñu indil ma ko, moom laa yóbbu démb Youssou Mbargane, waaw.
Léegi Youssou Mbargane loolu la wax bi nga demee, ay analyse la war a def la, loolu la wax?
Déedéet, du ay analyse de, dermatologue la, dermatologue la li ma war a faj sama kanam, waaw.
Mais lu lay metti à part sa kanam gi nii, sa cër lu ci lu la ciy metti lan?
Sama dënn bi moo doon metti, waaye jox nañ ma ay calmant, jox nañ ma ay calmant, naan naa ko, tane naa, tane naa de, waaw.
Mais lii feebaru tubaab la wala feebaru olof?
Xaw ma sax, ne woon naa démb Thierno Ousmane na ma la ma lista xaaral ak Oustaz Faye, waaye waxo ji guma lu ci nekk, waxu guñ ma lu ci nekk.
Te mosoo koo jàmbat, da nga jékki-jékki rek mu dal ne mu dal mu dal?
Wallaay si biiru laa ko tegoon, si biir laa ko tegoon de, ma doon naan ay paracétamol rek, gis nga. Gis nga ni ma mel, gis nga ma.
Ah Malick, doy na waar. Li may wax rek, jaamu Yàlla yi, yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen bokk ci réew mi te lu baax tax leen a jóg, yaakaar naa ne kuy defal lu baax, kuy defal ngir Yàlla, ñëwal nga gestu ko. Jullit la, doomu aadama la, te yaakaar naa ne képp kuy dund mu muccagoo ci lii, ndax suñu borom moo koy tegee. Kon maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, soo ko mënee dimbali ngir Yàlla, ñëwal nga dimbali ko, te xam ne Yàlla amul lu gën a for doomu aadama yi. Ku teral doomu aadama, Yàlla teral la. Yéen bonne volonté yi, yéen ñi nga xam ne lu baax rek a leen tax a jóg, ñëw leen gestu ko ngir jëm Yàlla. Tëraay bi yàgg na te dégg nga ni mu waxee, amul kenn ku ko jàppale. Ku dégg sama kàddu te mën koo dimbali te Yàlla tax, ñëwal nga dimbali ko ci barke weeru koor bi. Léegi ku la bëgg a dimbali, nu muy def, fan lay jaaree, ndax ay am na ay contact yoo mën a joxe pour ku la mën a dimbali yow?
Sama numéro téléphone la 77 066 62 04 wala 62 70 76 240 33 240.
Wala nga bàyyi après man ba ma joxee numéro bi ci biir image bi, dinaa ko def ci écran bi pour ku la bëgg a dimbali. Mais li may tàggatoo mooy taw actuellement loo bëgg, ku la faj rek nga bëgg, ku la jàppale.
Waaw, ku ma jàppale rek laa bëgg, ku ma jàppale rek laa bëgg.
Guddi gi mbaa du la teree nelaw ay métit ak yooyu?
Temps yëpp nelaw ma, dama amee insomnie, dama amee insomnie depuis fan yëpp, depuis bi ma feebaree ba léegi nelaw ma.
Mais xanaa côté yi amul benn maire gox boo xam ne maire bi mu yëgul sa feebar pour mën a ci jàpp ndimbal la?
Sama yaay yóbbu woon na ma si benn moccukat.
Maire la wax, maire yi nga xam ne ñooy maire yi ne ci gox bi, maire yi.
Yëguñu ko de, yëguñu ko.
Comme maire itam dañ fay nekkal askan bi, bu fekkee tëraay bu mel nii def na la, est-ce que seen waa kër mënoo dox ay jéego dem ci ñoom ba xam ndimbal du jóge ci ñoom?
Ah, xaw ma ko, xaw ma ci dara, génnuma ma ci dara, man liggéey rek laa xam, ñoo jox samay njaboot, loolu rek laa xam, mook sama yaay ji, wallaay.
Fàttali ñu tur bi nan la nga ni?
Xarjata Ba.
Xarjata Ba.
Waaw.
Ñaataat nga am?
30, 30, 31 ans, 89 laa judd, waaw.
Ñaata doom nga am?
Am naa ñetti doom, kenn kii turandoo maa ngi koy sant di ko gërëm, moo ko yor depuis mu nekkee xale, wallaay moo def ci moom lépp, maa ngi koy sant di ko gërëm, ak waa kër gu mag, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Amiin.
Jërëjëf Xarjata Ba, toogaay bi daa metti, duma ko teelu yàgg, dama jox yaay moom te moom lañ ci àddu. Mais maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di sant.
Yëkkatil micro bi. Yow yaay Xarjata Ba.
Waaw.
Xarjata Ba, feebar bi kañ la ko daaneel ak nan la ko daanelee?
Feebar bi de yàgg na ci moom. Def ko daanal léegi rek. Waaye feebar bi yàgg na ci moom. Di dem ak moom rek. Moom tam amul doole. Papa xale yi bàyyi na xale yi bu yàgg. Xale yi depuis bu ñu nekkee xale. Man maa nekk ak xale yi. Man maa nekkal ak xale yi. Waaw, man daal maa dundal xale yi.
Waaw. Papa xale yi yorul xale yi.
Yorul xale yi, jàpp nangu. Demoon na ba yóbbu foofu xale yi. Léegi ne jàppul xale yi jàpp bu baax rek. Mu xale yi, xale bu gën a mag bi dafa daw. Mu fanaan ci àll ba. Keneen ki ma fekkee moom tam deful foofu dara. Man maa ko indi. Keneen ki daw fanaan ci àll ba. Am na ku dekkoon fii nag, moo ko for indiwaat ko fii. Depuis boobu ba léegi nag, yóbbu ma ko foofu, mu ngi fii.
Papa xale yi yëg na feebaram?
Yëgul, yëgul ndax papa xale yi baaxul. Papa xale yi baaxul. Yëgul, yëgul papa xale yi, nangul xale yi daal. Depuis xale yi di nekk xale, di bu ñu namp ba léegi man maa nekk xale yi.
Tëraay bi yàgg na, ndax boobaa léegi gis ngeen kenn ku fi ñëw dimbali leen wala?
Tëraay yi, xanaa sama Boobaak léegi xanaa sama dëkkandoo yi ak sama mbokk yi, ñii di toog taxaw fii.
Dimbali ci feebaram bi boobaak léegi.
Ak sama mbokk yi, xale góor ñëwoon na fii. Waaw, ñoom ñoo ma ko dimbale ci moom. Man nag awma doole. Waaw, man dama doon dem Dakar sax, foofu laay foraatu. Waaye léegi feebar bi bu mu ñëw ba léegi, demuma, awma dërëm, mu ngi nii. Te foofu laa doon foraatu sax. Waaye feebar bi bu mu ñëw ba léegi, demuma Dakar.
Nga fàttali ne feebar bi si lu muy toll, si ñaata weer la tëdd ak feebar bi?
Mën na 3 weer kay. Ndax waaw, léegi la ko daanal. Waaye mën na 3 weer kay, yàgg na.
Feebar bi nu mu koy dikkee, daf koy, lu koy métti, feebar bi nu mu koy dikkee?
Feebar bi de, yenn saa mu wax ma dënn bi mooy métti. Waaw, bopp bi day métti. Mu jékki-jékki wax ma kii, tànk yi day métti. Wax bopp bi, mu indi ay futantaan. Bopp bi indi ay futantaan ak nopp yi yëpp. Mu indi ay futantaan. Waaw.
Léegi lan ngeen bëgg léegi, ku ko jàppale pour faj ko?
Waaw.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, ku ko jàppale ko faj. Amul ku koy dimbale bu dul sama mbokk yi. Waaw. Amul ku koy dimbale.
Ma ne bëgg ngeen tam ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi, suñ ko mënee dimbali, ñu dimbali ko. Ku ci mel ni Marème Faye Sall.
Waaw, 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 mun nañ, bëgg nañ ku ma mun a dimbale kay. Ndax moom awma doole. Bëgg na ku ma dimbale kay.
Jërëjëf. Yow noo tudd?
Aysata.
Aysata. Moom Xarjata Ba.
Mi Aysata Ba.
Moom Xarjata Ba.
Waaw.
Jërëjëf. Waaw Malick, li ma la ko waxee rek sànq, li may wax dégg ngeen na Marème Faye Sall, encore une fois, ci réew mi nga bokk te gis nañ lu baax li ngay def, te ndey jaboot nga, ñëwal nga dimbali Xarjata Ba bu dee dégg nga sunu kàddu, ndax sonn na te ci réew mi la bokk, te yaakaar naa ni ku dimbali doomu aadama sunu borom di moo la koy fay. May du ma yem ci amay Marème Faye Sall, képp kuy dégg sunu kàddu te mën a def lu baax te Yàlla rek tax, ñëwal nga dimbali Xarjata. Tëraay bi yàgg na te sonn na te yaakaaru ci kenn ku dul doomu aadama yi ndax amul doole. Ñu ngi ñaan Yàlla yëkkati ko, Yàlla wéral ko, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Ñu ngi lay encouragé daal di xam ni Yàlla baax na. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fëgg sa bopp ba nga wér ak jàmm. Lan ngay wax kàddu gu mujj?
Man daal, kàddu gu mujj, maa ngi gërëm waa koñ bi, di leen sant. Képp ku ma jàppale, maa ngi leen di gërëm di leen sant, surtout Ami mi ak ñoom Ndey Kumba ñëpp ak ñoom Xadi Ndongo, ñoom Maam Njaay, waa koñ bi yëpp. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, ndimbal rek laa bëgg. Waaw.
Di nga wér léegi incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, kon fii laay wàcce sama kàddu, wax naan Yàlla na ko Yàlla saafara. Yéen bonne volonté yi nag mi ngi nii, ku mën a def ngir Yàlla rek ñëwal, Yàlla lay fay. Jërëjëf.